Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne yéen a ñuy suivre sur Bprod Média, am mbégte ak contentement. Gis ngeen ko noonu, ñoo gisandoo li nga xamante ni moo xew fii si Touba. Ba tey ndox bi demul, waaye lu leen mën a wax rek mooy ndox bi des na, waaye yoon bi xat na. Diggante Ngaabu ak fi nga xamante ni moo di Touba xat na lool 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 lool. Fi mu ne nii circulation bi bari na, waaye lu nu leen mën a wax rek mooy nit ñi ñu ngi fi. Waa nit ñi moom macha Allah, réew mi fi mu ne nii daanaka dëkk bi ñëpp ñu ngi fi wax dëgg Yàlla. Waaye yoon bi daal xat na diggante Ngaabu ak fi nga xamante ni moo di Touba ak li nga xamante ni moo di APS bi xat na lool lool lool. Waaye di leen wax ni yoon bi instant bi metti na trop trop trop. Jafe-jafe yi nga xamante ni moo am si yoon bi, romb nañu ay accident, waaye jotaguñu li nga xamante ni mooy yenn moor wala dara. Waaye Yàlla bu mu ko am, Yàlla na ñëpp am jàmm, yegg si jàmm. Waaye li nga xamante ni moo di yoonu Ngaabu bi moom fi mu ne nii xat na trop trop trop. Diggante Ngaabu beeg dugg Touba bi instant yi oto yi mënuñoo dem, mënuñoo ñëw. Fi mu ne nii jafe-jafe yooyu la gars yi di dund. Waaye à part loolu moom alhamdulilah, instant bi dëkk bi macha Allah, ndox bi rek ay problème bi, waaye Yàlla xam na ko. Bu suba ñu dem li nga xamante ni mooy si jumaa ja, ndi leen xibaar yu wóor te sûr fii si biir Promédia. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñu seetaan tamit, ñu ngi leen di safoo, di leen nuyu, di leen ziyaara. Waaye comme ni ngeen ko waxee rek, gars yi mi ngi noonu. Fi mu ne nii ndox bi bari na trop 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 trop, macha Allah, ndox bi bari na trop. Waaye sant Yàlla, gars yi dëkk bi fi mu ne nii bari na macha Allah. Waaye yoon bi taxu koo neex comme ni ngeen ko déggee léegi léegi rek. Diggante Ngaabu ak fi nga xamante ne moo di Touba, durée boobu noonu fi mu ne nii daa metti. Fi mu ne nii metti na trop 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 trop. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy safoo fii si biir Promédia, di ñu ziar, dinañ leen indil li nga xamante ni mooy xew si màggal gi à travers fii ak la xew jumaa ja ak fépp fi nga xamante ni rek daan nañ fa dem découvrir li nga xamante ni moo jot xew si màggal bi si bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye comme ni mu ko waxee rek, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy safoo fii, ñi nga am mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen si at mii, te Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén. Bu déwénee dàkk bu ren, Yàlla xam na ko. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi bitim réew di ñu safoo, yéen it Yàlla may leen yoonu jàmm ba ngeen mën a ñëw xool njaboot bi, xool famille bi. Waaye gars yi ñi ngi am mbégte ak contentement encore une fois. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu bëggee fii di ñu ziar, jërë ngeen jëf. Yéen ñi nga xamante ne yéen ñu suivre, jërë ngeen jëf.
Bu baax.